Amul benn histoire personnelle bu tax, parce que dañ koy faral di wax. Yenn révolutionnaires yi dañu am benn histoire personnelle bi nga xam ne ni moo leen di métti, mooy tax ñuy soobu. Yow amoo benn histoire personnelle bi ñu mën a raconter?
Histoire personnelle, xanaa juddoo Sénégal rek fekk mu mel nii, mu mel nii rek. Ñu am ay njiit yu bon depuis 60 ans. Sénégal a ngi nii. Président buy dem yor oto bu jar 1 milliard, oto bi di làkk, ñu ciy xëpp suuf pour fay ko. Lii ku mu mettiwul dara du la metti. Sénégal a ngi nii, ay jigéen di am insuffisance rénale, di rang di dee. Président bi dawal oto bu jar 1 milliard. Ngay dégg ay ministre détourné nañu 29 milliards. Ku mu mettiwul doo nit. Man sama kër gi ma dëkk, billaahi laa la wax de, kër gi ma dëkk man, 3 fan a ngi aw ma ndox. Damay dem jënd ay butéelu Kirène pour sangu. Waxatuma la ak àll bi. Lii rek lii doy na. Non, maa ngi Yoff. Lii rek doy na. Lii rek doy na. Lii ku mu mettiwul. Mais Sénégal, ku xool Sénégal, nga xool xale yi, nga xool prostitution yi, nga xool ni dëkk bi yàqoo, ni Sénégalais yi sonne, nga gis famille présidentielle. Madame Faye Sall, dégg naa bëgg dem doon def shopping biir ville, ñëpp màbbu dem fekk ko fa. Benn nit, ñëpp di màbbu, nit ñi xiif topp la, ngay basaar di xaay di foo, nit ñi sonn sonn boo xam ne kenn mënu ko comprendre. Après ñu ne non, dafa jaloux, wala non, affaire politique la, kee la àndal, kii la àndal. Non, ñun ànduñoo kenn, ñun Sénégalais lañu àndal, te du ñu bàyyi mukk mukk. Donc suñu pétrole leerul, tant que suñu pétrole leerul, du ñu bàyyi mukk mukk fekk libéré ñu Guy Marius Sagna. Te Guy Marius Sagna dinañ ko bàyyi.
Kàddu gu mujj gi.
Que ça soit très clair, sama kàddu bu mujj mooy, dama koy wax procureur Bassirou Diaw.
Guèye.
Non, Diaw mënul sant Guèye.
Serigne Bassirou Guèye.
Da ngay diñ. Diaw la sant wala Seck, mais dama ni Bassirou Diaw laay waxal, Bassirou Seck, ma ni ko.
Procureur.
Man Abdou Karim Guèye maa ne la, man procureur Bassirou Diaw, yow Guy Marius Sagna di ngeen ko bàyyi ci nii wala ngeen bàyyi ko ci ne. Te lu mu laaj ci manifestation nañ ko respecté nag pacifiquement, ci bu ngeen bëggee jàmm ak ñun. Mais Guy Marius Sagna du ngeen bàyyi ngeen sacrifier ko, ndax moo leen gën fuuf, ndax moom moo bàyyi jabaram, bàyyi doomam di xeexal Sénégal, lekkul àllu réew mi, fenn sàccul pétrole Sénégal. Loolu mooy message bi. Muy jégalu ñëpp su wax ji dëgëree, maa ngi jégalu su waxee erreur, nga xam li ñu ci jublu du dara lu dul defar ak yee Sénégalais yi ci li ñuy yee suñu bopp ñun tamit, parce que ñun ñëpp a yem. Des fois nga wax ñoo xam ne ki lay seetaan moo la ko gën a xam. Maa ngi jégalu ñëpp, di leen baalu ak Karim Gueye, Karim nitu dëgg. Wasalaatu wasalaam ala rasulullah.
Jërëjëf mbokku internet yi, gis ngeen ko, ñu doon dalal tey Abdou Karim Gueye, ñu gën koo xam ci Karim Xrum Xax, muy activiste. Ñu leen di dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.